Surtout par rapport à Pape Malick. C'est vrai que depuis lors, la Cour suprême jëloon na décision que ni à tout moment mun nañ ko arrêter. Mais moment bi ñu ko defee moo ma xaw a jaaxal. Au moment où ñu naan DIC arrêté na Ndiaga Seck, contre-feu bi du jàll. Et ñun on a bien compris.
Ah, da nga jàpp ne contre-feu la.
Bien sûr, contre-feu la.
Pour suul xëy na lii.
Bien sûr, communication bi lañ bëgg ñu arrêté ni ñu doon waxee, parce que depuis tout à l'heure, man bi may quitté sama bureau, ñu ngi naan jàpp nañ Ndiaga Seck. Nit ñi commencé di mêler turu Ndiaga Seck ak Pastef, turu Ndiaga Seck ak le leader de Pastef. Comme bëgg nañ nag loolu noonu ñu arrêté ci discussion bi am feneen fu mu féete, te xam nañ ni Pape Malick Ndour nan la mel ci ñun ñu waa APR, nan la mel ci Sénégalais yi. Et la seule erreur de Pape Malick, c'est d'être pertinent.
Sa pertinence.
C'est sa pertinence moom moo ko indil lii nii yëpp, parce que li ñu ko toppee ñëpp xam nañ ko, mooy benn rapport boo xam ne nee nañ depuis 2018 lañ ko defal, alors que Pape Malick n'était même pas encore promu à ce poste-là. Kon lépp li ñu ko toppee mooy que ni bi ñu ñëwee di tegal Sénégalais yi ni leen dette cachée am na, économie Sénégal fii la toll, moom mu ni Sénégalais yi di leen ko wax ci terme yu terre à terre, ñëpp di ko comprendre. Ñu dem ba commencé di éveiller yeneen jeune cadre, commencé di intégrer li nga xam ni di adhérer li nga xam ni mooy suñu parti. Ñu ni kii buñ ko noppiloowul, buñ ko tëjul làmmiñam, dinañu indil loo xam ne ëllëg si biir ñun duñu xam fan la jëm. Loolu moo tax ñu jël ko tegoon ko këram, defal ko assignation à domicile, du wax, du dem buntu këram sax, du fa jénn. Léegi nee nañ loolu doyatu leen, tekkil nañ ko loolu yëpp, dañ koy yóbbu prison. Mais boobu ba léegi lan lañ doon xaar? Pourquoi ñu xaar à un moment où jàpp nañ Ndiaga Seck, ñu jël Pape Malick yóbbu ko prison? Pape Malick ragalul prison. Ñun ñii di ànd ak ñoom ragaluñu politique, ñun ñii di politique ragaluñu prison. Bu fekkee ni prison rek lañ yaakaar pour noppiloo ñu, nax nañ seen bopp. Def nañ ko fi Mansour Faye, génn na, mi ngi doxi ay soxlaam. Defal nañ ko fi Farba Ngom, mi ngi génn na, mi ngi doxi ay soxlaam. Lat Diop ma nga këram ñu tëral. Moustapha Diop mi ngi ci prison bi, moom ak Maodo Malick ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ leen. Ñoom ñépp ñi dugg dañuy génn, ñi génn ba pare dañuy continuer di doxi seeni soxla. Kon li war te wóor pour mu war leen ñoom mooy nañu lijjanti soxla askan bi, comme ni ko Aliou doon waxee tout à l'heure, comme ni ko grand Omar Faye waxee léegi ak ni ko le journaliste Amadou Diouf waxee léegi, mooy que ni Rufisque bi nga xam ne boo jénnee sortie neuf dootoo mën a demati, poussière baa ngi bëgg a rey nit ñi. Xale taalibe yi nekk ci mbedd mi di yalwaan, ñi war a dem tabaski ji te amaguñu lu ñu jëndee xar yóbbu ci seen njaboot yi. Waaye nit ñi parle de tabaski, mais grand Omar, balaa ñuy wax waxu tabaski, la vie de tous les jours nag, le panier de la ménagère, nit ñi amuñu, bu ñu ndekkiwee duñu añ. Léegi est-ce que ndekki amati na? Est-ce que du dañuy dajale ñu añ rek? Reer bi.
Mbuus de la ménagère.
Mbuus de la ménagère sax nekkatul panier effectivement, parce que guddi bu jotee jaaykatu lekk yi ci mbedd bi dañuy fees dell, ñii di jëndi cere, ñii di jëndi fonde, ñii di jëndi leneen. Je pense que di acharné wu ci kaw Pape Malick wala di acharné wu ci yenn politiciens yi, ñu jéem a acharné wu nu ñuy relever l'économie de notre pays, moom moo ëpp solo. Je pense que il faut ñu bàyyi xel nit ñi, ñu def ñu nawloo Sénégalais yi au fait, yi li nga xam ne ñoo leen fal à 54%.
Très bien. Alors
man loolu rek laa am lu may wax ci point boobu.
C'est très important, sujet bu ñuy brosser leen nii rek sax, parce que am na yu ñuy xaar, tomb yu am solo. Et je rappelle que am na ndaje itam boo am solo bu président du PASTEF Ousmane Sonko woote cité Kër Góor gi nii. Xam naa guddi na, waaye lépp luñ ci am nii développement daa leen ko yeggee. Donc lu ne mën na xew ci actualité boobu. Alors Bougar, naka nga jàngatee cette actualité ou ces actualités judiciaires yi nga xam ne dund nañu ko, muy mbirum borom ñaari tur yi? Dañ ci jàpp ku siw ku ñu naan Ndiaga Seck, bokk Pastef itam, feeñal itam xaritam ci le président du PASTEF. Coloré wu ñu dara nag, mais juste un rappel, ak itam l'affaire Pape Malick Ndour bi ñu def, bi ñu jël si tey. Et loolu lépp, je rappelle que DIC moo def liggéey bi ni mel.
Ok, merci beaucoup Mohamed Faye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la nuyuwaat. Maa ngi ñaan ñaari point yu ma bëgg a leeral tuuti rek, du gudd.
Waaw.
Ñaari kilifa yi toog dañ cee laal, muy problème mu saret yi ak problème mu taalibe yi.
Waaw.
Ma bëgg la leeral ne boo fi nekkee di wax saret buy daw ci kaw goudron, loolu pour Dakar la. Réew Sénégal niñ ko tabaxee, disposition yi ne ci réew mi ak ni ñuy dunde, mënuñoo yor saret sans mu daw ci goudron. Bu ñu nekkee nawet, boo demee ci dëkk village yi, dinañ tollu ci air yoo xam ne bu ñu yoru saret catastrophique day am, te bu ñu génnee goudron rek lañ mën a jaar, parce que ñun fii Sénégal Parce que benn rue rek, benn yoon rek lañ boole suñu programme, pareegul, muy goudron. Te ni nga war a defaree oto fi muy jaar, noonu nga war a defaree ndox fu muy jaar, noonu nga war a defaree nit fu muy jaar, noonu nga war a defaree saret fi ñuy jaar. Loolu nag amul fii ci Sénégal, pare wuñ ko. Loolu moo tax dañu dem ba jël disposition yoo xam ne fas yi dañ leen defal ay fer ci tànk yi, parce que force ñoom ñu jaar ci tali. Yàlla ji taw, sa jabar feebar wala sa doom, saret nga am ci kër gi te mënuloo jaar yoonu suuf, tali ngay jaar pour uti hôpital. Kon loolu ngeen xam ne buñ koy kaas pour Dakar la. Xanaa ñu jël ay disposition, jox leen ay financement pour ñu mën a liggéey ci biir Dakar, mais ci àll ba moom eggaguñu foofu. Yàlla nañ fa yegg.
Mais waxuma ci àll bi.
Waaw, moo tax may leeral.
Je parle des grandes.
Waaw, pour Dakar, waaw, pour Dakar, waaw, mais Dakar rek du Sénégal. Booy wax da ngay wax lépp rek.
Non, déet, non, xam nga Sénégal, xam nga muy boo demee Kaolack aussi am na ay grande, am na ay béréb yoo xam ne saret pour man waru fa jaar. Boo demee ci yenn béréb yi yoo xam ne dafa saret et puis yamuma foofu kese, dama yam aussi fait que ni saret amul assurance. Saret bu la mbëkkee, yow yaay perte, yow yaay dem sa yoon. Te pourtant alkaati bi da lay laaj assurance yow, te du ko laaj borom saret.
Waaw, loolu dafa ëmb.
Solution am na sax. Solution bi moom mooy li ma proposé. Bu fekkee ne c'est une idée, pourquoi pas, wala s'il y a meilleure idée que ça, moom mooy par exemple leen ay tricycle.
Tricycle.
Bu leen tricycle, à la limite bu fekkee ay subvention war na mën a am, ñu defal leen ko, loolu moom moo gën.
Waaw, mooy
Et puis fas yi kenn waru leen di dawloo ci tali, déjà seen liggéey
Dama ko résumé rek ci disposition la yu état war a jël.
Très bien, merci.
Foofu laa ko résumé rek.
Non.
Voilà.
Pour mu leer quoi.
Bu ñu demee ci taalibe, ñun dafa am valeur yoo xam ne ñun Sénégal fa lañ jógee. Sénégal nañ ko xamee, mag ñi, comme kii wax na ko ci ubbiteem, dañoo amoon ay daara am sampoon ci àll bi doon béy, te taalibe yi yoroon leen ci condition yu baax. Réew mi yegg foo xam ne li ngeen di wax pour mu mun a régler wu, il faut état bi tamit, ñi nga xam ne dañoo foote ci kër diine yi di tàggat ndaw ñi, il faut état gëstu leen bu baax.
C'est important. Ça, je suis d'avis.
Dama lay non, c'est-à-dire xam nga lu yëngu.
Yéen a bokk li ngeen di wax sax.
La koy yëngal moo ko ëpp doole. Damay leeral, la koy yëngal moo ko ëpp doole. Bariwul nga gis kuy fanaan ci mbedd fekk waajuram mën na ko. Bariwul. Mën na am nag, waaye mun nga am 1% wala 2%. Ñi ci bëri dañuy toll ci condition yoo xam ne dañuy bàyyi xale bi mu dem ci daara ji. Ki ko yor ak ko jox yépp, seeni condition moo leen mayul xale bi mun a dem ci école bu baax. Loolu état moo ci war a liggéey, doomu daara bi ak doomu.
Oui, ñoo bokk lu ñuy wax.
Voilà, merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf, merci.
Sur la question.
Bu ñu ñëwee ci question bi mu wax.
Sauf que pas les daara dans les villes.
Waaw.
Tu parles de spécifiquement daara originellement. Nam daan amee.
Yow waxoo ñi ngay
nga xam ne dañuy taalibe yi dañuy dem di béy ci tool bi, ñëw di ko dundee, bu ñu ba heure lekk ñu dem ci dëkk bi jël. Mais en ville comme ça, c'est de l'exploitation.
Bu ñu ñëwee ci actualité bu waxee Pape Malick Ndour, c'est crois que li ci soxna si wax mun ma ci yokk lu bëri. Dossier la bu ñu ko toppee, moom la wala du moom. En tout cas fi ñu xaar, yëf yi nekkatul combat politique. Réew mi fu mu toll, kenn ku ci nekk war na xalaat ne dañoo comme suñu président moo ñëw woote jub jub.